Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi am mbégte dellu si waat seen beneen numéro émission xibaar entretien. Serigne Saliou Diouf di responsable politique, di yëngu si APR Benno Bokk Yaakaar si Touba, bokk nag si ñoo ñëpp Lat Diop bi ñu leen fi toogal leen di jàppale si politique, moo jiite jeunesse ba. Ñu fas yéene waxtaan ak moom si ponk yu bare. Ñu ngi leen nuyu, Serigne Saliou.
Babacar, ñoo ngi lay fay te di la siyaare bu baax, di la nuyu ci safar bi, première safar bi démb, di ci siyaare Serigne Mountakha Bachir, di ko ñaanal mu yàgg fii te wér. Ñu ngi lay nuyu bu baax, Babacar.
Fu ñuy tàmbalee mooy dañu gis ni temps yi sa leader dafa mel ni dafa nekk si ay ginnaaw nit pour ñu mën a barrer la route à Sonko boobu def candidat. Moom daal foofu la féetewoo quoi, rôle boobu noonu. Touba yëngu noonu, Dakar yëngu noonu, te kuy wax da nga naan Lat Diop moo ne suñu ginnaaw. Loolu noonu moom lu mu si war a jublu?
Xam nga, boo ko tuddee nii Lat Diop dafa mel ni dafa nekk ci ay ginnaaw nit, day mel ni Lat Diop mooy wax nit ñi pour ñu wax dara Sonko. Déedéet, ñun ay nitam, Yàlla daa dogal Lat danoo ànd ci ay principe, ñu am lu ñu bëgg, am lu ñu bañ. Ñun ñoo dem ba gisal suñu bopp ni citoyen la, ni Adji Sarr nekkee citoyen, noonu la Ousmane Sonko nekkee citoyen. Ñu gis ni war nañ mën a taxaw xeexal Adji Sarr ba bu ëllëgee injustice bii di am dootul amati.
Mais ñi ma gis ñu wax ñëpp ci conférence de presse yi, dañ koy remercier te jógu leen, te gars yi jóguñ noonu rek ngir jàppale ko quand même, loxoom mi ngi ci biir.
Waaw, xam nga taxawaay bi nga xamante ni Lat Diop am na ko ci wetu président Macky Sall, loolu jàppale ñu ñun ñi nga xam ni Yàlla daa dogal boobaak léegi ñu ngi ci keppaaru président Macky Sall, ànd koog Lat Diop di ko liggéeyal. Loolu mooy tax bu fekkee ne am nga leader mu lay jàppale, saa boo génnee ci yu mel noonu, ci sortie yu mel noonu, mënut a ñàkk nga sant ko, gërëm ko. Loolu rek la.
Mais newul seen ginnaaw nga bëgg a wax.
Non, nekkul suñu ginnaaw.
Mais Lat, dégg naa dafa bëgg président fal ko, moo tax muy activé booy.
Non.
Pour lu ko neex.
Xam nga Lat fi mu agsi boobaak léegi daa xeex ba agsi fi. Lat bi jàng jotee fii la dëkk, daa jàng boobaak léegi génnul réew mi, di liggéeyal réew mi. Macky Sall dénk na ko fi ay yoonu yoon ay ndombal tànk, nekk na fi DG, nekk na fi directeur coopération, yoroon na fi coopération ak financement extérieur, te ba nii mu nekk LONASE ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon kooku naka jekk réew mi la nekk di liggéeyal, naka jekk réew mi rek moo ko ñor. Daa nekk nit koo xam ne nag Yàlla daa dogal moom bu engagé daa am lu mu gëm.
Partem la yoroon, xëy suba seyal ko. Déjà loolu rek mooy première erreur. Tey ji ay moromam ñoo yor parti laaj réew mi, ku si mel ni Sonko, ku si mel ni Déthié Fall. Loolu du erreur.
Xam nga Babacar, loolu moo indi problème bi Sénégal. Ku jug jàpp ni da ngaa war a jiite Sénégal, yow bu fekkee da ngay woote ni réew mi dalaa ñor.
Mais loolu suñu constitution bañu ko.
Waaw, mais mënoo.
Xam nga remplir conditions yi rek.
Xam nga fi ñu toll nii problème bi mooy fi may waxee mooy bu fekkee ni da nga jug ni man parti laa yor, damaa war a jiite réew mi, nga gis koo xam ni sa naataangoo la, Yàlla dogal na teg na ko ci bopp réew mi, nga xam ni kat kii bu ma àndee ak moom, Yàlla dogal na li ma bëggoon wala li ma bëgg réew mi dina am. Loolu moo ko dal digganteem ak Macky Sall.
Déet, bu ko deful woon, est-ce que dina agsi fii?
Bu deful woon dara.
Bu fekkoonte ni jëlul partem ji maanaam tayle ko waa Benno, est-ce que dina agsi fii?
Xam nga
Man déggatuma parti la, xamatuma su lu tudd.
Fépp xam nga.
Fépp la parti bi tudd.
Waaw.
Parti bi su ma dem élection.
Xam nga fi ñu toll nii, xam nga waxuma sax parti bi mus na dem élection. Waaye Lat Diop ak profilam, xam nga yow yaa ma gën a xam Lat Diop. Lat Diop ak profilam, Lat Diop ak engagement am, Lat Diop ak bëggam réew mi, te waa réew mi tamit delloo nañ ko njukkal boobu. Bu fekkoon ni parti am demoon na it, jàpp naa ni parti yi fi ne amul dara luñ ko mën a yóbbul, ndax jàmbaar la, bañkat la, ñii ñu fal.
Mais loolu da nga koy prouver parce que moom déjà fu mu dëkk foofu mënu ko gañe.
Non, danga naan fa mu dëkk ak.
Golf ka ko fa door novice la en la matière, muy Mayakor Diouf, Khadija Mahécor Diouf.
Te yàgg nañ fa dóor, foofu ñu ko dóor yàgg nañ fa dóor ñoom.
Mais fii lañ ko soxla woon nag, fii la ñu xam jàmbaar yi bi dëkk bi taree, Sonko ñëw imposé wu.
Non, du problème mu jàmbaar yi. Xam nga problème mu lan la? Problème mu population bi la. Lat Diop moom kese dëkkul Géejawaay, mi ngi góorgóorlu kéem kàttanam, mais dafa nekk ak ay nawleem.
Mais na béy waaram.
Mi ngi def lu Xam nga Babacar, yow yaa ngi gëstu bu baax.
au moins def na dara.
Xam nga ni Macky, Lat Diop, lépp loo xamante ni nii jaar na, nekk na ci loxoom, muy ay responsabilité, ah, mi ngi def kéem kàttanam di ko partager ak population bi, population Guédiawaye, di def lu mu mën ci jàppale ndaw ñi ñu am.
Maanaam mi ngi leen di neexal.
Loolu te amul ndam, mais loolu ban sens la am?
Déedéet, da nga naan ñaari élection yi ñu génn.
Waaw.
Amuñ.
Est-ce que fa mu ko war def def na ko fa? Parce que dañu gis ni comédiens yi si ëpp ñoom lay jàppale ay Pawlish te pourtant ñu ko gën a soxla. Même li mu sumboon, dégg naa muy wàllu permis de conduire yi, gis naa ñuy grogné wu, am na ñu ñëwoon si man ni ma doon mer li leen waxoon kenn defu ko.
Xam nga avant permis.
Est-ce que loolu du woon mbiru élection?
Xam nga avant permis yi naa ci ñëw. Avant permis yi, gis nga Lat, man dama am métier, def ma politique muy métier, waaye dama koy roy ndax daa nekk nit koo xam ni nitu valeur la. Waxuma pour tàgg ko, ndax Yàlla dogal na li may dundee man maa koy ñaq, xëyaluma kenn, sama entreprise laa yor di liggéey. Waaye nit la boo xamante ni nii bëggam réew mi ak gëmam boppam ak bëggam lu baax ak yéene réew mi mu avancé. Boo nee Lat Diop, comédiens yi, comédiens yi lay jàppale nangam nangam.
Waaye citoyen la sax leen war a jàppale. Xam nga loolu ñaawlu ma ko.
Waaw.
Mais quand même nga yóbbu ko foo xamante ni tamit foofu lañ ko gën a yaakaar.
Maa ngi ñëw, xam nga boo.
Parce que fii bi ngeen fi sonnee, fii Korité ay ginaar lañ joxoon, ngeen di xeex ginaar, ngeen di xuloo.
Non, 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 musul am.
Ay ginaar. Ginaar.
Ñun waa kër Lat Diop moom.
Camion ginaar dégg naa, xam nga te yéen a ko séddoo seen biir, yéen waa kër tëb na.
Waaw, xam nga Babacar, Lat Diop ba tey ma taxawaat tuuti ci Géejawaay.
Waaw.
Yow yaa ngi gëstu.
Waaw.
Taxawaay bi nga xam ni Lat Diop am na ko Géejawaay ci ambulance, ci jox dimbali nit ñi, jeunes yi ñuy liggéey. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen.
Club ba moom mi ngi koy jàppale, club ba Géejawaay club.
Moom da ngay boo dee lim fi ngay fanaan. Boo dee lim ci lu baax lu muy def, ah, fi ngay fanaan.
Kon qu'est-ce qui ne va pas?
Li tax mooy Macky Sall ci jëmmam, entourage am lañ war a xoolaat.
Déet, moom ci la bokk.
Bu ñëpp meloon comme Lat Diop, xam nga bu ndawal yëpp meloon res paaka du ci am yoon. Lat Diop daa am ñu mu séqal Géejawaay.
Am ñu koy yàqal foofu.
Daf non daf waxuma du ma utiliser yàqal, waaye bu doon Lat Diop kese, man gëm naa ne bu doon Lat Diop kese ak président Macky Sall, ñu ni Géejawaay Lat Diop day gagné, Macky Sall day am ndam.
Comment ça?
Maire mi day jóge feneen.
Ñu yàqal ñëpp.
Ñëw yàqalaale.
Ku nu mere foofu?
Non, doo cité, mais dama lay junjul rek. Yow borom xel nga, su ma junjee di nga xam. Mais taxawaay bi nga xamante ni Lat Diop am na ko Géejawaay, bu ko yeneen leader ya fa nekkoon yu Benno Bokk Yaakaar yi amoon, kon kenn waxatu ko.
Voilà, moom lañu dénk LONASE. LONASE lu fa Lat Diop yokk?
Xam nga balaa may ñëw ci question bi, da nga wax sànq permis yi. Xam nga permis yi, Lat mi ngi ci bu baax. 600 permis la maye. 600 permis yooyu mu maye, mu wax ko ak financement yi nga xam wax na ko suñ femmes yi responsable yi ak formation yi. Lépp moo ngi ci. Ndax Lat moo ngi fi.
Mais dafay stand by quand même.
Ñu ngi déggante ak moom. Xam nga waxtu lépp loo gis ci waxtu la. Waxtu wi dadul waxtu di jéem.
Xanaa li nga ñàkk élection yi moo tax. Si diggante Touba ak Guédiawaye.
Non, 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 xam nga ku daan gagné di gagné di gagné bañ sax élection yi sax perte ñu ko ndax ñoo am.
Déet, dama wax ay gox yu ma préciser.
Waaw.
Guédiawaye ak Touba.
Dëgg la.
Ndax foofu mooy fiefam.
Dëgg la, xam nga bu fekkee da nga daan gagné ba tey ñëw nga perte. Li ñuy woowee perte. Nga mel ni ku ñànki, yow war nañoo xoolaat sa aspect leadership.
Mais mbir bi fu mu sooxee, Sëñ Saliou?
Mooy entourage bi rek.
Wàllu permis laa wax. Lu ngeen di xaar pour ñi ngeen laaj seen kayit ngeen formé leen?
Non, Xam nga xam nga xam nga dafa am procédure. Loolu entre LONASE la ak ki nga xam ni moom moo gagné marché bi, auto école bi nga xam ni moo séq ak liggéey. Loolu ci ñoom ñaar la te ñu ngi ci waxtaan yi. Bu soobee Yàlla balaa yàgg, ndax ndaw ñun ñëpp commencé woon nañ di
600 yi ñaata ngeen formé gul?
Ñoo ñi ngi démarré nañ, ñoom ñëpp a démarré ndoo. Ñoom ñëpp a démarré ndoo. Ñoom ñëpp a démarré ndoo di passé instant yi ñu ngi ci code.
Très bien. Ñu gis ni beneen affaire, Lat Diop bi muy démarré Touba, c'était en 2007 si je me trompe pas, mu ñëw amee benn buzz, am engouement, fu mu dugg ñu ubbil ko, muy liggéey liggéey bu set. Am fi sax nag, damay wax ni nga baal ma, parti ci biir parti waxin la, am na fi coordonnateur. Am fi responsable des femmes, am fi ay cellules am.
C'est-à-dire?
Nit ñi sax danaan man Lat Diop mooy sama responsable. Loolu est-ce que yàqul président Macky Sall?
Déedéet.
Parce que boo ñëwee ci parti da ngay bokk sa zone yi. Yéen bu leen waxee ngeen du ngeen bokk zone parce que yéen waa kër Lat Diop. Moo tax it gars yi da leen faale.
Xam nga
Bu ñu séddal leen sédd dara parce que yéen da ngeen jàppe seen bopp yéen ku yor parti politique dans un parti.
Xam nga Babacar, Touba, yow taxawaay bi fi Lat Diop am ump la. Lat bi muy dugg si Touba, dafa gis boobu Macky Sall di perte Touba lu bari.
Mais boobu la tane woon.
Macky Sall di perte Touba.
Boobu la benn doon tane woon.
Waaw, maa ngi ñëw. Mu ni dama lay wax yi intention am, ndax daa am loo wax ci biir wax ji danga ni est-ce que loolu indilul jafe-jafe?
Si yéen ni ngeen comporté woo, yéen ni ngeen di comporté woo.
Ma lay wax ma lay wax Waaw, loolu dinaa ci ñëw. Ma lay wax li nga xam ni mooy intention wu Lat bi muy dugg fii, ndax dañuy équipe football bu bii tëwee am des fois gardien bi sax dem mbëkki. Muy taalibe Serigne Touba, dëkk fi comme ni ñu fi dëkkee, am fi ay dëkkuwaay comme ñun. Loolu moo ko dugaloon Touba. Ñuy dem ba ci biir bi mu dugg see, nit ñi bëgg ko lool ndax ay jikkoom. Ay nit nag boo leen dajalee bëgg leen a dimbali, di nga leen organiser.
D'accord.
C'est-à-dire di nga am ay responsable comme ni nga ko waxee sànq. Loolu mënul ñàkk. Waaye ci biir loolu, bu dee cadre jaune yi, Touba dafa am ay réalités.
Mais fi ku nekk ñëw na fi te da ngay ñëw rangé wu gisan fii Antoine Diome, ay boyam ñi ngi fi, teewul dañuy dem si parti bi ànd ak ñoom.
Est-ce que ñooñu
keneen ak keneen, mais yéen da ngay ñëw ber seen yoon bopp.
Est-ce que ñooñu ni nga déggee Lat Diop ci département bi, déggee nga leen fi noonu? Bokkut. Ñun dañoo nekkul koo xam, dañoo nekkul ñoo xam ne dañ leen di def ci saako di leen utiliser. Babacar, département bi fii
Léegi ñooñu dañoo libre sax au moins di dem seen bopp.
Mais
campagne yi, yéen campagne yi defu leen loolu, da leen jox moyen ngeen téye ko ni leen kaay leen ànd ak ñun.
Waaw, léegi dama lay.
Yéen moo tax Kër Lat Diop tas na.
Waaw, boo ma laajee.
Non, dafa tas, tas, tas na.
Boo ma laajee da
Parce que gis naa ay démissionnaire ñoo xam ne ci man mii lañ ñëwoon doon def déclaration. Am na ñu mer tey seen gelé seen activité, ndax ne leader bi kenn du ko mën jot téléphone, du wax ak kenn. La preuve mooy bi mu ñëwee fii si hôtel bi, dafa ñëw wax discours am, wax la mu bëgg a wax, wax nit ñi bëgg ñu wax. Bi mu paree dem bàyyi fa gars yi. Loolu ñun du manque du respect. Bi mu ñëwee di joxe billet Màkka yi ci koor gi, dafa ñëw wax la muy wax, jël tam dem yoonam, bàyyiwaat fa coow.
Xam nga.
Xam nga yëpp tamit fa ngeen nangu ko.
Xam nga Babacar, Xam nga Babacar, fii ci département bi li fi am, ñun waa Kër Lat Diop, loolu duñ ci dégg, duñu ci gis.
Yaa problème. Si.
Ndax ñun Parewuñ.
Nee na yéen a yàq. Ndax yéen rajo ba ngeen dem indi fa problème.
parewuñ Parewuñ pour
Nit ñi ñooy kër Lat Diop, waaw, ñun duñu ànd ak yéen, ñun ana waa ana parole Lat Diop, yéen vraiment nag.
Xam nga ñun Ñun parewuñ pour nax président Macky Sall, déedéet.
yéen vous dérangez quand même. Nax?
Déedéet.
Comme?
Parewuñ pour nax président Macky Sall, ndax ñun Yàlla daa dogal boobaak léegi élection yi rek laay ñëw mu gën a gaaw.
Nun koy
Amul benn jour boo xamante ni nii xëyuñu wala gontuñu def ay proximité di liggéey. Te bi Macky Sall di recevoir sax, ñun recevoir ñu.
Da leen woo ngeen bañ.
Dañoo engagé wu ak koo xamante Gis nga, xam
ni. Fa ngeen reste sur terre. fa ngeen reste sur terre, fi ngeen teg seen bopp aussi tamit ci wàllu politique.
Xam nga Babacar, boo séparé ñaar yi, maanaam day am lu mu indi, day indi polémique.
Waaw.
Mooy diggante Macky Sall ak Lat Diop amul entre mag ak rakk la. Da nga ko wax ci sa départ, parti la yoroon. Jël lépp jébbal Macky Sall ngir fas yéene ànd ak moom gunge ko, te amul calcul politique. Defu ci calcul politique, ndax da ngay xool élection yi passé.
Si.
Xam may ma, da ngay xool élection yi Élection yi passé, élection yi passé.
Remaniement 2019. Déglu ma. Bi ñu ko falee ministre, meroon na bàyyi nitam di kaas. Boo bëggee ñu dem ñu vaar leen. Cheikh Pouy seen coordinateur fii la nekkoon si réseaux sociaux yi.
Buñ ko Cheikh Pouy moo kaas.
2019 bi ñu ko fal woon.
Mën nga ni Cheikh Pouy am na droit kaas.
Kër Lat Diop, page Lat Diop da ngay dem fekk fay kaas. Mais dafa meroon moom.
Mais moom mën na mer, mais Lat Diop.
Bi ñu ko joxee DG bu LONASE, xëy na si la muy waat la mayo.
Ba fii may wax ak yow. Xoola, ba fii may waxee ak yow, Lat ay poste yi da ko liéewul ak Macky Sall.
Waxuloo ko de.
Déedéet, maa ko dégg moo ko. Te xam nga man Babacar ndaw laa, waaye képp ku may ànd ci dëgg laay ànd ak yow ci ay principe. Lat, jikko yu ma gis ci moom ak valeur, du ñii ñuy tudd di ko tudd. Gis nga.
Mais loolu njëkk ko say nit.
Xam nga Non.
Lat ay nitam dañoo mer. Lat am na am ñu démissionné.
Gis nga Lat, ñun ci jëmam ñoo ko deseel bor. Bu dee fii ñoo mer waa Touba, boobaak léegi Macky Sall day perte Touba.
Li tax mer, li tax ñu mer peut-être que yéen la.
Boobaak léegi Macky Sall Non.
Ndax yéen da ngeen ko def benn groupe boo xam te ñett nit la. Yow, Cheikh Pouy, Sidy Lamine, Gora, yéenay dogal, yéenay buur di bumi, yéen tax nit ñi mer.
Waaw, loolu ay waxu nit ñi la rek, Babacar.
Ndax élection yi dañ leen jox moyen ngeen leen waaw, ku ñëwul rangé wu doo si am. Loolu mooy lan?
Nit ñi la. Yàlla dogal na yow bépp événement boo xamante ni nii am na def amal nañ ko ci dëkk bi ak bépp yëngu-yëngu, Yàlla dogal na yow kenn du la fa jiitu, kenn du la fa mucc. Ñu ngi la ciy sant bu baax.
Waaye mosoo cee ñëw ci bis ba ni bis bi réussirul, te ñooñu nga tudd, Yàlla dogal na ñoo koy organiser. Xam nga nit ki fi ngay xoolee ak tëleem mooy foo fi nga ko dénkee mbir mi fi nga ko bàyyi woon démb, bu saa boo ñëwee fekk ko foofu. Waaye mbooloom politique moom da ngay pare pour dékku ay ŋàññi, ndax suñu leader sax ñi ngi koy ŋàññi, te lu baax rek lay ji ak yiw.
Mais yéen da ngeen yàqal Lat d'après gars yi leen wax.
Waaw.
Ndax yaatalu leen et puis leeralu leen.
Xam nga.
Yéen léegi xaalis moyen bi lañ joxoon campagne, nu ngeen ko defee?
Campagne yi.
Xaalis bi ngeen joxoon campagne, ngeen am ngeen ay zone ñu si mel ni ay ñoom Mame Gor Kébé, ñu si mel ni ay Mamor bu nekk Touba, bu nekk 28 28, beneen bi 28 lan mooy mouvement boobu la.
Appel 28.
Appel 28. Ñu si mel ni ñoom maire Boussa Ndiaye, ñu si mel ni ñoom Jama Sow, je cite des noms, je connais des gens, ñu si mel ni ñoom kii Meng, waa ji Meng.
Moom bàyyi laat.
Laat Meng. Danoo mer ak ñeneen ak ñeneen.
Ah, ñoom Ñoom ñoo la ko wax.
C'est vrai ou faux? Non, j'en sais.
Kon yow lañ ko wax.
Déet.
Ndax damaa jàpp ni.
Tontu ma rek, loolu moo tax ñoom impliqué wu leen si biir campagne bi.
Non, du impliqué. Xam nga da cee am ñoo xam ne njabootu kër Lat Diop dafa nekkul ñoo xam ne da nga leen di tënk fi mu toll nii, fi mu toll ci département bi ci mbooloo. Am na ci ñoo xamante ni Yàlla dogal na dugg nañ ci biir zone yi ba ñu jox leen fa ay nu ma ko Non, pas moyen, jox leen fa ay responsabilité.
Moyen. Mais c'est normal, zone yooyu ñoom la reconnaître, yéen ngeen du ngeen fa dugg.
Waa, déglu rek, du ñun ñoo ni duñ fa dugg.
Waaw.
Gis nga ñun bi élection yi jub si, lu ne Cheikh Pouy def na ko, maa ngi koy nuyu bu baax di rafetlu taxawaayam. Dem na ba dégganteeg sëñ Fallou Mbacké, mu jox ko rendez-vous ni ko pour ñu ñëw gisee, ñu xool naka la ñuy def ba ànd waxtaan, ànd campagne. Gis nga ñun duñu ay.
Da ngeen di ñoo di nag, foog ngeen wàcc nag rester sur terre.
Non, problème mu ñoddi du problème mu ñoddi, daa am fu ñu ne fokk nga nangu lool. Dañoo prouver te dara umpu la ci.
Mais pour ngeen prouver, bu ngeen prouver kañ ngeen waaye ngeen prouver.
Déedéet.
Ngeen nekk fa maire wala dara, mais fii Touba ay zone fi am de. Fii ay zone fa am une ba 11, ku nekk fa nga dëkk, yow da nga war dem ranger si ginnaaw Moustapha Moustapha Seck Janatu Moustapha Seck.
Bañuñu ko. Moustapha Seck Moustapha Seck déggante nañ.
nga war ranger si ginnaawam. Cheikh Pouy fa mu dëkkee, mu dem ranger si ginnaaw kooku, ngeen liggéey, ngeen bàyyi yii.
Xam nga
Si Lamine Dar bi noonu dëkk, dem ranger si ginnaaw Bassirou Diagne.
Xam nga Babacar.
Mais c'est normal, mais loolu mooy yoon.
Babacar, Lat Diop wax naa la ko sànq, nee naa la dafa jàppee Macky Sall rak mag, maanaam doon ab liggéeykatam te parewul.
Kon Liggéeyagul de, parce que instant yi nii ñaari élection nga ñàkk ko.
Parewul.
Dans en l'espace de 6 mois.
Non, bul ni nga ñàkk Bul ni nga ñàkk ko, bul ni nga ñàkk ko. Xam nga wax jooju laay bañ a dégg. Wax jooju man mënuma ko dégg, ndax ki ngay tudd naan di ko di tudd di tudd ñàkk daan na gañe. Ki ngay tudd di tudd ñàkk daan na gañe. Kon bu daree, bu demee ba mbir am, am na lu ko waral. Am na ci loo xam ne xel dina ko xalam, waaye làmmiñ du ko laal.
Waaye léegi lu ñu maa ngi woon si campagne yi ak ni ngeen doxalee ba écarté ñenn ñi, lu waral loolu?
Non, écarté wuñ Ndax boo paree pour campagne daal di woote réunion, te Yàlla daa dogal ñun Lat bu ñu liggéey ak moom, li mu bëgg dañuy def le tout ba loolu am.
Fii Touba.
Buñ ci waxtaanee ba dëppoo ci loolu, dañuy taxaw ci pour mu am. Ren ku ne xam na ni campagne bi du woon folklore, ay café ak yooyu, dañuy cee naxa nax bu ñu bëgg a dee. Ay proximité lañ doon def. Bi ñu wootee ni kaay leen ñu proximité, am na ci ñoo xam d'accord uñ proximité. Li ñu bëggoon mooy li fi jot a ñëw ci moyen ñu seddoo ko.
Mais mooy yoon, moo ngeen daan def.
Déedéet, bokkul, dafa bokkul. Dama ni la mbir bu amee da ngay jéem a changer méthode, xool naka ngay def, lan mooy solution bi pour ñu am ndam. Bi ñu trouver solution bi nag moo doon lan? Naka la ñuy def ba def ay proximité, def ay porte à porte, wax ak nit ñi, wàcc ci. Du xaalis booy tuur wala booy sànni, loolu taxul nit ñi voter la, loolu taxul nit ñi voter la, Babacar.
Mais li ngeen defoon, est-ce que am ngeen si gain de cause?
Ankay, bu baax, ndax département bi moo yaatu, département bi moo yaatu. Mais man biir na ma ni waa Kër Lat Diop li ñu daj, am na ñeneen ñoo xam ne daj nañ ko, ku mel ni waa Kër Samuel Sarr, ndax doon nañ dajeek ñoom ci terrain bi. Bu ko ñëpp dajoon, kon lii am du am.
Kon da nga bëgg wax ni waa Benno yi liggéeyuñu?
Non.
Zone yi liggéeyuñu?
Nëbbu ma ko sax.
Ah bon?
Dama ni.
Sëñ Galas Kaltoom def 128 sorties. 128 sorties moom kese rek.
Campagne ñu.
Cheikh Abdou ñëwagul, Matar Diop ñëwagul, Cheikh Bara Gueye ñëwagul, jeunesse féminine ñëwagul, COJER ñëwagul, nga wax ni campagne ñu te yéen ñett nit ngeen xaw ma ñeent nit.
Dama ni maa ngi leen di wormaal bu baax.
Waaw.
Ma turu kenn, waaye dama ni liggéey bu war amu fi.
Déet.
Ak moyens yi ñu jot ñoom.
Waa Benno yi.
Moyens yi ñu jot ñoom, buñ liggéeyoon dëgg, Bu ñu liggéeyoon dëgg, wàcc askan bi, wax ak ñoom. Xam nga problème bi mooy, Babacar, doo bàyyi ba campagne ñëw, nga doog di, bu dee leader nga, nga doog a wàcc askan wi naan di wax ak ñoom. Loolu nax sa bopp la. Gis nga, bu fekkee ci dëkk bi nga dëkk, bokk ci ñu war a doonu dëkk bi, ñu jiital la dëkk, même bu dul woon Macky Sall sax, ñoom dañoo waroon a jege askan wi.
Da nga jàpp ni loolu def ñu ko.
Jege wuñu askan wi. Ndax Touba sancaan yi, boo fa demee sa yaram day daw. Yaa ngi dégg? Touba du Daaru Xuddoos kese, jumaa ja ak li ko wër. Touba dafa yaatu léegi. Dañu war a wàcc ci terrain bi, jaxasoog nit ñi, même bu dul dara, di xam seen ay jafe-jafe, di ci def lu ñu mën. Li ci des ñu koy jéem a
Pourtant boo demoon tey bokkatul jannatu, fekk fa Cheikh Mbaye, fekk fa Bass Mbuub, fekk fa ñeneen ñeneen, des gens yu bokk zone yi. Déggoo ma la, zone yi dañoo polariser Touba.
Xam nga
Zone yooyu ku ca bokk maîtriser Touba.
Zone yàgg na fi. Xam nga bu ma rayee ak ay zone, ndax zone.
Mais zone yooyu moo nekk si périphérie bi.
Mais dama lay wax zone ban zone lan la jariñ boobaak léegi.
Comité électoral am organisation. Zone yooyu dañuy naale di
Mais solution amul boobaak léegi. Saa bu paasee nga dégg coow, lekk na xaalis bi, dóor na fii.
Comme yéen ñi leen di coowee rek, comme yéen ñi leen di coowee rek.
Ñun Yàllaa ñu suturaal. Amul lu fi mus a jaar jàll am kenn ku dugg suñuy groupe sax du am problème.
Ah, seen gars yi mer noonu nag.
Non, gars yi.
Seen gars yi mer noonu moom.
Xam nga, bàyyi baatu gars yi ngay wax ngir bëgg ma merloo. Waa kër Lat Diop moom, koo ci waxal sant lay def ak gërëm.
Xaadim, ndax ñoom kii meng de waxuñu loolu. Abdoulaye Meng ak ñoom Mame Gor Kébé waxuñu loolu.
Non, man de ñooñ de man waxuñu ma ko loolu, te waxuñu ko coordonnateur, te waxuñu ko tamit ci suñu groupe yi. Bu dee mer nañ, waxuñu.
Te ñoom campagne ñu ak yéen.
Non, mais dañoo demoon ci zone yi.
Da leen boycotté sax, da leen boycotté.
Non, du boycotté. Xam nga boycotté ñoo xam ne terewul ñu dem, ndax Yàlla suturaal nañu ba DG da doon gis lu ñuy liggéey.
Oh non, c'est facile ngeen de filmer, xam nga, monter, envoyé loolu.
Non, dañoo liggéey, Babacar. Man nee naa la politique yaakaaruma ko, te xalaatuma di wax loo xam ne tamit.
Kon li ngeen fi amas néew, da nga bëgg wax ni kër la Diop la.
Mais pourquoi pas, loolu lay wax kay. Danoo liggéey, nee naa la cité naa la, nee naa la.
Kon on zone liggéey Waaw.
ak waa kër Samuel Sarr. Taxawaay bi ñu am ci département bi, bu ko ñeneen ak ñeneen amoon, ah, kon changement dina am. Sëñ Gaynde Fatma, maa ngi koy siyaar Mbàkke, moom dem na ba comprendre ni ñun ñu ngi liggéey, ndax gis nañu ay yoon. Bari na fi ay nit yu Lat décroché ci moom la jaar. Moom moo ko signalé DG ni ko yaa ci mën dara, yow nga jàpp ci.
Cheikh Mbacke Sylla.
Waaw, ci la Cheikh Mbacke Sylla.
Bunt bi kooku indaalewul dara, dégg naa.
Déedéet, kooku di jàmbaar.
Déet, ay discours la indaale.
Non, jàmbaar la.
Kooku waaye yow.
Jàmbaar la, ndax journée ba ñëwoon nga fa. Beneen bi ci topp, liggéeykat la. Mook sëñ Xaadim, maa ngi leen nuyu baax, di leen ubbil bunt yi, di leen wax ni gis nañ seen taxawaay fan yi bu baax ci liggéey bi ñuy def. Ma lay wax ni gis nga Ousmane Sonko, sànq question bi dañ ko cof. Ousmane Sonko, rêve yi mu ñuy dunduloo.
Yàkkamti ngeen Sonko lool.
Rêve yi mu ñuy dunduloo.
Fi ñu toll li may wax yëpp yëpp, sa xel mi ngi Sonko, Ousmane Sonko.
Non, da nga ma ko laajoon sànq, ma waroon ci dugg, waxuma ci. Mais Ousmane Sonko, rêve yi mu ñuy dunduloo, xam nga sama sëriñ bu baax ba daan na ko wax, sëñ Saliou, nee na xel mën naa wër àdduna, waaye tànk bu jugee ci yoon rek lay tegu. Le président Macky Sall mi ngi ci lu mu war a ne, fokk peuple bi xam loolu. Jàmbaar la lool, maa ngi koy ñaanal Yàlla.
En tout cas kilifa yi daal jox na ko bopp sëñ Cheikh, saa yu ñëwee mu dalal ko. En l'espace de 2 mois, deux fois.
Xam nga loolu. Sa classe gi ñoo
Da nga tudd sëñ Saliou, man sama xel dem foofu.
Xam nga Xam nga dama lay wax ni Lat Diop ci jëmmam, boo xamoon digganteem ak sëñ Cheikh, xam ko ci ñeneen ci gouvernement bi, doo wax loolu.
Te damay gis ñu koy accueillir vraiment.
Sëñ Cheikh moo amul droit won ginnaaw ku mu munti doon, ndax dafa taxaw yor diine ji, bokk ci ñu yore diine ji, yoonu murit, mu taxaw ci, am ci taxaw di xalifa Serigne Saliou. Kooku amul droit woon ginnaaw kenn ku jug di ko siyaare tey doomu aadama. Kon buñ duufal loolu, du débat. Xam nga lan mooy wax ji? Kii Ousmane Sonko na bàyyi di nax sénégalais yi. Xam nga ki ñuy tudd ci ay viol Sétégo ak yu mel noonu, boobaak léegi nga yore sa làmmiñ bu ñaaw di saboote koo xam daa nekk ci yoon di liggéey. Moom laa lay wax sànq ci Lat Diop. Gis nga, bu ñëpp defoon ni Lat Diop, bu ñëpp defoon ni Lat Diop, coow du bari. Yow Sénégal moo la ñor, waa ji mi ngi liggéey, da nga ko war a appuyer wala nga jàppale ko. Waaye bu defee lu baax doo ko tudd, te doo ca yam sax, da ngay dem sos sayu ñaaw di ko dendaleeg moom. Président Macky Sall, Sénégalais yi, peuple bi yëpp, Sénégal yëpp dañu waroon jug, population bi yëpp sargal ko. Waaye Ousmane Sonko nag, justice war naa wax ci ay mbiram.
Bàyyi leen justice, la muy def xam na ko.
Ndax dëgg la, waaye nag sañ nañoo xam nga ñoom tey bu
Bu leen ko Yéen rek la leen seen, ndax da ngeen ni demul, du ngeen dem troisième mandat, te peuple bi nee na ñoo bañ. Am ngeen lu ngeen doy.
Peuple bi nee nañ.
Duñ fi nangu troisième
Ñoo la ko wax. Barki Démb Ndiaye la ñuy jox majorité assemblée. Peuple bi ñoo la Son non, xam nga àddunaa ni mel.
Majorité boobu laa ngeen jox, sonn ngeen de. Ñaan leen Yàlla bu seen député yi feebar.
Gis nga Àddunaa ni mel.
Bu ñu am gàllankoor.
Gis nga Ousmane Sonko. Justice bi na wax ak moom. Adji Sarr citoyen la comme moom. Gënu ko. Di gënu ko. Ku la wax Adji Sarr du xëy.
May dégg ngeen naan ay du bokk ak yéen, xaar da ngeen tiit.
Lu ñuy tiital? Non, dañu bëgg affaire yi jaar ci yoon.
Bokkee moom du
Comme ñoom lu xew ñu kaas. Mais lii nañ ci wax. Ñun tiituñu dara ndax suñu bilan riche na. Suñu bilan riche na. Macky Sall, ku koy xas ci jëmmam nga koy xas, ay daan naa nga mag, waaye liggéeyul moom. Kenn du ko wax.
Saak soble 50 000. Diwlin bare met yokku.
Mais ci crise mondiale lañ nekk.
Suukar yokku.
Da nga jógee ci ay Covid ak yeneen ak yeneen. Dafa am loo xamante ni Dafa am loo xam ni cheikh bi.
Bàyyi leen loolu waay, bàyyi leen ay crise waay. Monde bi moom 1930 ba léegi ñu ngi si ay crise.
Am na loo xam Am na loo xam boo xoolee gis ko.
Boo jógee dem si beneen. Oui.
Boo làmbee daj ko. Loolu sénégalais yi ñoo ci war a gis nga Macky Sall def nay effort ba sonn. Peuple bi entourage am nag dinaa ci ñëw.
Bàyyi leen entourage Macky Sall.
Gis nga.
C'est-à-dire loolu lay la boo xam te ne waa Benno
Calcul politique bi ñuy def la ñu war a baax. Sonko seen moroom la. Waruñu koo bàyyi muy ñolong ñolongee waa ji lu ko neex.
Mais laat bi ko déclaré woon persona non grata Guédiawaye, ba mu fay ñëw sax moom dinaa génnul këram.
Ay wax la.
Moo waxoon boo fa ñëwoon nii naa. Mais ba mu ñëw moom génnul këram.
Sonko Sonko ba tey wàccul, caravane rek la def dem.
Ah, mais ñëw na fa.
Na mu defoon, xam nga Lat li mu wax daa leer. Su wàccee ni Lat Diop defu ko bii baa tuddul turu Lat Diop, bu ko defoon dootu ko dolli. Man jàmbaar laa àndal. Ki ma àndal laa xam. Ki ma àndal laa xam. Macky Sall nag, sénégalais yi nañu bàyyi xel ni am nañ loo xam ni bés bu ñu xoolee ba ñàkk ko, kenn ku ci nekk da nga wéet jooy, ndax respecté na peuple bi, jox na leen seen cër, yéene na leen jàmm. DG àndam ak président Macky Sall, bu dee ñun de suñu xalaat la ñu ciy laaj, du ko baax, ndax Macky Sall jàmbaar la, moom jàmbaar la.
Très bien. Bu amul looy dolli, xam naa rek ñu tëj émission bi parce que waxtu yi jot moon dab.
Waaw, di sant di gërëm le coordonnateur Cheikh Pouy, ndax ñun dañuy nab de nab nabi rek. Ay gone lañ ci keppaaram lañ nekk di góorgóorlu. Lu ñu xam wala lu ñu mën moom la. Mu bëgg DG lool lool nag, mu jaral ko lu ne. Mu jaral ko lu ne moom tamit di ci jaayante. Ñoo ngi wax ni président Macky Sall jàmbaar ji nga xam ne deful benn yoon calcul politique. Muy DG.
Ma jaag noonu.
Na ko def ministre. Luy jot dafa jot. Jàmbaar la, liggéeykat la, bi jàng jotee jàng na. Maa ngi nuyu Sidi Lamine Gueye.
Su ko deful ministre, bu ko nekkul. Bu ko nekkul.
Waaw, bu ko nekkul, ñun mooy suñu kilifa. Sareet du jiitu mbaam, mais sareet fas du jiitu sareet la ñuy wax xawma. Am nañ droit wax ko suñu bëgg-bëgg. Ñaan ko.
Très bien.
Ci ay teggin. Waaye ñi ngi sant bu baax jeunes yi nga xam te ni Yàlla dogal nañu ànd di liggéey ñëpp. Su ma tuddee Sidi Lamine, Massamba Thiam, Modou Babou, taxawaay bu rafet lañ taxaw. Bàyyiwuma kenn. Di wax salaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbokk yi, jox leen daje beneen yoon si yeneen jotaay si xibaar entretien. Sëñ Saliou Diouf mu nekkoon suñu invité. Jërëjëf.